D'accord.
Merci beaucoup. Nabou, merci.
Waaw, bataaxal ba Moncap Diaspora jagleel ko président. Li ko jiitu wax nañ ko, ah, Cheikh Bara Ndiaye moom ñëw na cash wax ni lii la président wax ci bi muy jàkkaarloo ko bureau politique bi. Ñoom génne nañ communiqué wax leneen, ba ci Marie Rose Faye, porte parole yi, ni li ñuy biral ute naag li am, ku wax leneen lu dul loolu ci leneen nga ne. Amadou Ba it naka noonu, ba ci ministre Guirassy. Finalement moom c'est Pastef dans Pastef de.
Waaw, sëñ Pa Ousmane, man j'étais déçu, hein.
Ah.
I was disappointed. C'était déçu. C'était déçu bi ma yëgee ne lii le président de la République joxe comme tontu. Waxuma sax lii Cheikh Bara Ndiaye fësal carrément, mais am na ci yeneen yoo xam ne même ñiy génn wax sax weddiwuñu ko, te gis nañ kii xam ne moom la gën a concerné muy fësal ay mbiram par rapport ak liste bi xam ne après jot na génne. Ñoom muy doxal. Mu nekk gàcce national, ah, gàcce national, parce que son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lim ñu jaayoon ak lim ñu gëmloo woon nekkul ci loolu, gisuñu loolu ñun. Baye boo slogan jub jubal jubbanti moom mën na ko teg ci suuf, keneen mën na continuer di ko wax, ku ci mel ni Ousmane Sonko mën na continuer di ko wax, parce que la mu ñu waxoon ci justice si loolu la nekk ba léegi. Waaye gis nañ ne son excellence la mu ñu waxoon ak lii ñu gis fan yi, wax dëgg Yàlla bokkul. Damay def benn piqûre de rappel ci 23, le 3 avril 2024. Am na lu mu waxoon, loolu laa bëgg ñu ñëw ci.
Lii di rapport yi nga xamante ne tamit dañuy jël ay corps de contrôle samp leen, ñu mel ni IGE, mel ni Cour des comptes, mel ni OFNAC, ñuy dem defi ji ay rapport. Rapport yooyu war a dem ci procureur. Sénégalais yi nga xamante ne ñoo soxla lu leer ci nu ñu saytoo seen alal mënuñu ko gis. Loolu bu soobee Yàlla dina jeex ci réew mi, ndax fu rapport génnatee ci Cour des comptes, génne ci OFNAC, askan wi dinañ xam rapport bu lu ci. Buñ ko dee yóbbu ci yoon nag, dinañ ko yóbbu ci yoon. Bu dee am na ñu ca tuumal, loolu yoonay wax ndax taqee nañ ci wala taqeewuñ ci.
Malheureusement yeggul ci yoon, parce que si yow la yem. Malheureusement, malheureusement, lii la ñu président gëmloo woon, waaye li muy def nii ak li mu ñu waxoon bokkul. Te suñ déggee nga ne rapport bi xam ne dégg nañ ne moo épinglé kii di madame Aminata Touré, nga ne dañ ko commandité par Macky Sall. Rapport bu ñuy commandité, c'est très rare nga dégg ko ci fii ci réew mi. Te lii président son excellence li mu def nii dafa jeter le discrédit sur les corps de contrôle. IGE donc crédibilité am fi mu ne dafay nekk en jeu, dafay nekk en danger. Te yow yaa ko wax, yow président de la République, inspection générale d'État nga wax lu ni mel. Li nga wax nii soo ko reformuler, dañ ko commandité, autrement dit que ne corps de contrôle boobu dañ ko def looloo xam ne waru ko woon def. Kon yow boo ñëwee dàq leen. Kon loolu paradoxe la, loolu contradiction la. Nga continuer di liggéey ak ñoom, nga continuer bëgg ñu gëm loolu ne ba léegi ñu ngi ci esprit jub jubal jubbanti, te yow nee nga rapport bi dañ ko commandité. Nga teg ci lan? Mu bëgg ñu décortiquer mbir yi. Nga teg ci lan? On verra, on verra. Autrement dit que ne waaw, nañ ci wéyal, dinañ ko xoolaale, nañ ko saytu. Pendant ce temps mi doxalal, yaa ngi sa on verra, mais doxalal. Léegi on verra boobu laa bëgg, on verra boobu laa bëgg ñu verra ñëpp fi mu ne nii. Nañu verra dossier yëpp, nañ ko verra. Farba Ngom na génne, Farba Ngom dafa war a génne, ñu dóor ko on verra. Tahirou Sarr dafa war a génne, ñu dóor ko on verra. Pape Malick Ndour, assignation à résidence nag, nañ ko bàyyi mu génne dof dem fu ko neex, ñu dóor ko on verra. Kii xam ne moom mooy Badara Gadiaga na génne, ñu dóor ko on verra. On verra ci dossier yëpp. Comme président moo toog ne on verra ci cas Aminata Touré, rapport boo xam ne mu ngi wax plus de 2 milliards, ñu ne on verra. Nañ verra ñëpp, réew mi nañ ko verra. Ñi nekk prison nañ leen génne, ne leen on verra. Ñi nekk instruction nañ leen verra, parce que instruction yoon soxlawul muy xam ndax yow yaa def carrément pour mu doon laa jàpp. Kon lan mooy waral information judiciaire? Parce que ñi xam ne ñu ngi Rëbës ñëpp dañoo am présomption d'innocence. Kon madame Aminata Touré, le fait que ñu tudd épinglé ko, rapport épinglé ko, cela ne signifie pas que ne dafa def, mais dañ koy saytu ci wàllum yoon. Mais yow boo toogee tel koo àtte, wane ne lii rapport buñ commandité la, teg ci on verra, nañ verra dossier yëpp. Surfacturation bi ñu tuddal Abdourahmane Diouf, Cheikh Bara Ndiaye nee na président dane deful dara.
Si beneen anam bi ñu gis nga ne woy ne enquête yi ñu ngi en cours, ñu ngi continuer di ko saytu, waaye terewul yow nekkal ci gouvernement bi. Ani jub jubal jubbanti bi nga ñu waxoon? Gisatuñu ko te sentiratuñu ko. Te gis nga nii arme fatale la boo xam ne même ñi nga nekkal nii, ñi xam ne gëmuñu la, ñu ngi liggéey ak yow, ëllëg dina jot dinañ ko retourner contre yow. Lu doy waar a ngoog noonu. Gis nga, on verra ba rapport commandité bi, ñi xam ne ay soi-disant alliés lañ yoo xam ne dañoo ñëw ne dañoo rallié wu, ñooñu ëllëg dinañ toog ne président yow yaa fi waxoon rapport bi dañ koo commandité. Autrement dit que ne lépp loo fi génne wala lañ fi génneti ci sa magistère dañ ko commandité. Te attention, mën na bokk ci luñ la mën a toppee ëllëg, mën na bokk ci luñ la mën a toppee ëllëg bés boo fi jógee. C'est très important. Xam nga des fois nit xam nga dafa, est-ce que xam nga ne son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa commettre une erreur de communication bu gravissime. Erreur bu gravissime la commettre ci wàllum communication. Xaw ma ñu ko entouré fu newoon nag, mais dafa commettre infraction bu rëy. Le fait que mu gëmloo Sénégalais ne oui, rapport bi dañ ko commandité, autrement dit que ne yow kon su la neexee yow it mën nga ñëw commandité. Te loolu ëllëg bokk na ci xam ne war nañ la ko laaj, ëllëg bokk na ci loo xam ne war nañ la ko mën a toppee et j'en passe. Beneen mbir ma da ngay dégg ci biir seen waxtaan ba ñu ne président nee na 2029 incha allahu rabbi moom wóoru ko, maanaam nii wii nii non la en reformulation, wóoru ko ne 2029 dina ko fekk. Wóoru la ne 2029 dina la fekk. Léegi 2050 nag, vision Sénégal 2050, maanaam wóoru la ne yow 2029 dina la fekk, waa léegi 2050 nag bii xam ne yaa ngi ci am sa vision teg. Autrement dit que ne même 2029 am nga ci vision. Léegi nag bu fekkee da nga am des ambitions politiques, mais da nga koy dévoiler, amul loolu amul problème, nga wane ne yow da nga bëgg a nekk candidat c'est élection 2029. Bu fekkee da nga bëgg a teg sa parti aussi tamit, nga teg sa parti, nga ànd ak ñi nga bëgg a àndal, ngeen dem ngeen doxal li ngeen bëgg a doxal, ngeen faire face, nga assumer seen responsabilité. Parce que tey jii boo ne wëy non 2029 wóorul ndax dinaa dund wala nangam nangam, te xaaruñu woon lool ci yow. Gis nga nit boo àndeek moom, gis nga kóllëre suñu borom ëllëg yomal xiyaam da koy laaj. Boo demee ci sura al Isra verset 34, bu doon loi ma ne la article 34, sunu borom mu ngi naan wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Xam nga loolu lan la si jublu? Maanaam yéen feccikatu kóllëre ane ngeen, ëllëg yomal xiyaam dinaa laaj kóllëre, dinaa ko laaj. Autrement dit que ne lan nga waxtaane woon ak Ousmane Sonko, ban kóllëre ngeen tegoon? Doon na yomb trop. Sëñ Pa Ousmane, yow yaa may laaj, man maay son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nga laaj ma lan mooy say ambition, noo gisee 2029. Honnêtement dinaa la wax yéene bi ma am, yéene nga am, yéene bi ma am en 2029 incha allahu rabbi mooy def le tout ba kii di Ousmane Sonko mi xam ne moom moo waroon nekk président, dinaa def le tout ba mu nekk président. Awma ambition présenté wu. Loolu lu yomb la, yéene ngay waxee. Wala nga ne yéene bi ma am mooy nekkaat candidat 2029 incha allahu rabbi. Mais loolu kenn du la ci xas, kenn du la saa, kenn du la def dara, mais dañuy xam yow fan nga taxawee. Maintenant ñi nga xam ne dañoo génne après di wax ne woy woy nañ waaw nañ def ndànk Ousmane Sonko lii Diomaye nii, ñi xam ne ñu ngi ci gouvernement bi. Guirassy laa njëkk ci Guirassy. Guirassy poste bi mu def rek loolu day gën a leeral ne kon problème am na. Waaw, Guirassy bi mu defee poste la problème am. Ok, très bien. Guirassy moom tout d'abord nekkul porte-parole du gouvernement, nekkoo porte-parole du gouvernement. Le fait que premier ministre jóge ci congé, écourté congé, ñëw nga bëgg ñu gëm la, way ambiance bi macha allah am na humour, neex na tooñante yu ni mel. Loolu soo koy bëgg gëm loo Sénégalais yi rek mooy le sous-entendu mooy effectivement kon problème am na. Ñu jóge ci loolu, soxna Marie génne di wax ci communiqué bi, te communiqué boo xam ne c'est un peu compréhensible par rapport ak ni ñu ko bindee, parce que dañ doon bañ gars yi mel rek, mais liñ bind dañoo bind pour rien dire. Liñ bind amul dara, amul benn information. Communiqué bi amul information. Communiqué bu amul information mooy communiqué bi génn, mais da nga leen di comprendre. Xëy na peut-être bëgguñu wax loo xam ne kii di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina ci gis boppam, wala kaam dina ci gis boppam. Ñuy maslaa pendant ce temps ñële ñu ngi massifier, ñee ñu ngi doxal, ñee ñu ngi teg seeni action. Léegi nag tey jii ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye wax ji mu wax, ku ne bëgg dal ci kawam nag, wala ñi xam ne ay leader lañ, liñ doon junj ko ci mel ni Amadou Ba. Amadou Ba tamit comprendre naa ko, da ngay gis ne li ñuy loolu liñ doon junj, mais Cheikh Bara Ndiaye, xam nga bii teew ko fi.
Ah.
Le pouvoir de la plume, le pouvoir du stylo, lii jamono ji dafa am doole ci réew mi. Lii dafay imposer le silence lii jamono ji. Parce que kii xam dafa am koo xam ne moom bii c'est les articles 44 et 45 de la Constitution sénégalaise. Boo waxee lu ko arrangé wul rek, da lay démettre, da lay pousse. Te Cheikh Bara Ndiaye bii tënku ko. Cheikh Bara Ndiaye bii tënku ko parce que dafa nekk Assemblée nationale. Te bii pour l'instant mënagul ci moom dara. Bii mënagul ci moom dara. Waaw, mënagul ci moom dara. Moo tax pour l'instant moom su ko neexee li mu gis, te bi mu waxee ba léegi amul kenn ku ko démentir. Man loolu moo ci gën a neex, mooy li mu wax dafa informer les Sénégalais, mais amul kenn ku génn ne ko li nga wax du dëgg. Lan ngay dégg? Way nañ def ndànk bu ñuy diviser nangam nangam, nañ wax dëgg Sénégalais yi. Mbir mi ni mu demee nañ ko waxee noonu, ku ne xam fa ngay taxaw, te ku nekk daa war a xam fu muy taxaw. Ku war nag, ah, di nga ko gis de. Am na ñoo xam ne ñu ngi commencé daw, am na ñoo xam ne ñu ngi commencé làqu ci son excellence, ci coalition am. Te démb ñoom ñoo fi nekkoon ànd ak Ousmane Sonko. La Victor Hugo waxoon rek ci les chambres, ci les rayons et les ombres 1840: Dieu le veut dans les temps contraires, chacun travaille et chacun sert. Malheur à qui dit à ses frères: je retourne dans le désert. Malheur à qui prend ses sandales quand les haines et les scandales tourmentent le peuple agité. Am na ñu commencé daw.
Sandal.
Am na ñu commencé daw, daw dem fan fañ jàpp ne moo neex. Ndax lan? La puissance de la plume, la puissance du stylo moo tax ñu bari fi mu ne fas yéenee daw, bàyyi Ousmane Sonko, daw dem làqu ca coalition boo xam ne ku nekk muy génn di démentir ne bokkuma ca. Kon pëccëxoo rek, coalition bu commencé naa am ay pëccëxoo. Ba démb am na ku ma ci dégg koo xam ne ñoo bokk Thiès, Ablaye Dieye, ñu ne daa rallier. Man maa ngi xaar nag moom mu génne leeral, parce que dégg naa Bougar Diouf après gis naa mu dégg post ne loolu c'est pas vrai, nangam nangam. Maa ngi xaar loolu ñu leeral ko. Bu ñu demee ba noonu démb ñëw nga bëgg ànd ak ñoom nar a liggéey, non, y a problème, non, y a problème. Lii du jub, jegewul jub, jegewul sax jubbanti, jegewul.